Dem bàyyi suma famille nii parce que sama papa dafa gaañu. Balaa may dem bëgg naa ñu nekk situation yu baax.
Ma dem bàyyi sama yaay noonu. Tabaxal sama yaay kër.
Ba ñu tabaxal leen kër mu soog a dem.
Yaay ji dafa am keneen ku muy sëyal.
Waaw, mu takk jabar bàyyi fi. Est-ce que ma ci début bi yaay ji ak jabar ji mu fi bàyyi woon noonu dañoo déggoo woon.
Ah, waaj bi muy dem dafa amoon soxna bàyyi fi.
Waaw, mais ko yaay ji ak soxna soosu dañoo déggoo woon.
Moom bi muy dem.
Waaw, ñu dem ba benn moment rek kenn xamul lan la. Yaay ji ne waa ji sa soxna dafa ëmb. Mais balaa loolu nag, balaa loolu déggoo nañ ba ci biir ñu commencé am ay jafe-jafe.
Soxna si nekk fi.
Yaay ji di ko wax ne ko na fase xale bi. Waa ji bañ. Mais pour que mu dimbali yaayam dafa génnee jabar jooju yóbbu ko ci kër papaam. Moom waa ji kër papaam takk beneen jabar teg fa. Xanaa muy ñaar.
Ñaar.
Yaay ji ne ko sa jabar daa ëmb. Mu jël ñaari jabar yépp yóbbu hôpital. Xam fa la ñemoon dem pour tester xool ndax ëmb yaay ji wax dëgg la wala dëgg. Ñu dem ëmb bi amul.
Amul.
Musul ëmb. Mais tereelu yaay ji ne ko ëmb na am na doom. Léegi nag ci foofu la ñuy continuer nag ba dugg ci nag ni affaire gàllaaj ji duggee. Xam nga waa ji dem ba tey bu ñuy wax ñi ngi am impression que ni moom dafa jàpp ni papa jiitleem moom moo influencé yaay ji.
Ok.
Mais frère am bu mbokkal ndey ak baay nee na ko papa jiitleem du ci dara.
Bul tooñ paa bi.
Bien que dàq na ko kër gi. Génne na ko kër gi. Moom xelam moom loolu la jàpp. Mais frère bi nee na luñ mës a suul ci kër gi yaayam moo ko jox suuloo ko ko te moom xamul woon lan la.
Laa ilaha illallah.
Bu la neexee ñu déglu ñu dem.
Nañ dem.
Léegi si laa wax ne léegi comme que moom kii la tuumal ne kooku moo ëmba, ma ne léegi kon man damay jël suma beneen jabar bi nga xam ne kooku la gën a jubool, ma ne kooku laay njëkk a yóbbu test ko, mu ne loolu du am. Man nag ma ne kàddu bi maa ko yore suma jabar, te li ma wax suma jabar loolu lay def. Si laa yóbbu kooku test ko, dara nekkul si moom. Ma yóbbu kële test ko, dara nekkul si moom. Waaye moom nag mu sax si dàkk dëkk si ne par force kooku dafa biir te am na doom feneen. Ma ne ko mère, man waxuma biiru de, waxuma ne amul doom, waaye man gisuma ko. Waxuma li nga wax amul de, waaye man laa wax man gisuma ko. Yow nag soo ko gisee loolu des na si yow, waaye man gisuma ko. Waaye saa yu ma ko waxoon loolu daf koy naxari, saa yu ma ko waxoon daf koy naxari. Ma ne ko man gisuma ko te du ma mun a seete loo xam ne gisuma ko. Yóbbu naa leen ñu testé leen, ñu ne ëmb, ñoom ñaar ñëpp kenn ëmbul. Kon léegi mun loo maa forcé man li nga wax loolu moo am. Ba pare man waxuma ne li nga wax amul de, damay la man gisuma ko. Xanaa kañ am naa sañ-sañ pour wax loolu. Léegi ba jamono di dem ba dama mujjee suma sëy ak suma jabar bu njëkk boobu, kim waxoon kim juboowuloon woon, kooku dañ mujjee tàggoo. Léegi biñ tàggooy mu dem ma dem, sëy bi em foofu, ma des ak kële. Léegi bi ma desee ak kële tam maa ngi gis ba tey problème yaa ngi si kër gi di ñëw si man. Ma dem ba gis comme suma yaay ni mu doon waxee ak man si biir wax, man si biir wax yooyu dama si jàngoon ni ñii dañ bugg a pour man ma ñàkka. Léegi su ma ñàkkee su ko defee moom ak suma papa bu ndaw bi ñu mun maa yore, maanaam di ma joxel dépasse. Loolu yëpp ma gis ko, waaye ma bàyyi si biir. Waaw, parce que wax bu amul seede moom du neex a gëm. Te man homme de loi laa woon, te ñun dañ gëm maanaam lépp lu ñuy wax ñu maanaam teg si firndeel, teg si seede. Léegi ñu dem ba jamono benn bés suma jabar boobu war a togga si kër gi. Jamono boobu maa ngi loon di loon testé. Bés boobu ma ne aw ma dépasse, man aw ma lu ma génnee dépasse. Léegi si la suma yaay ñëw jox suma jabar dépasse. Ma ne suma jabar ne soo toogee añ boobu si kër gi, soo ko yekka seen kër nga ko yekki jee. Ma ne ko ñii li ñu may def yoo xamuloo si dara, waaye man xam naa ko. Dépasse boobu si laa wax mère bi na, ma ne ko man lekka suuf, ma dem lekki suuf moo ma ko gënal, waaye xam naa ne li ngeen bëggoon si man pour daraja bi yàlla def si man, am am bi yàlla def si man pour ma ñàkk ko ngeen mun maa yore. Ma ne ko man nekkuma doom boo xam ne dañ ko war a yore. Yàlla dafa def si man wërsëg, yàlla dafa def si man munal suma boppa, waaye xam naa fi ngeen ma bëgg a jëmee, waaye loolu du am. Ñu demaat dem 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 ba si jamono yàlla def suma diggante ak kooku tam mu jeex. Léegi bi suma diggante ak kooku jeexee ba tey tam maa ngi continuer si suma wàlli faju, maa ngi si problème bii nii. Ma dem ba jàngee comme si suma wax suma yaay ni muy waxee ak man, ma xam ne kii daal am na lu mu bugg si man, waaye man jaaxal na ma, xaw ma lan la. Waaw, xaw ma jaaxal na ma, xaw ma lan la. Comme dafa yàlla daf ko boole woon ak wàlli sëriñ daal, yëfi sëriñ daf ko bugg a torop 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 torop. Parce que yenn saa yi day ñëw naan ma ne saraka bu góor bi jabaram moo nekk suma diggante ak moom, dafa def liggéey suma diggante ak moom. Wala mu ñëw ne ma sa diggante ak sa jabar bii nii liggéey moo nekk suma diggante ak yow, te sa jabar bi moo ko def. Ma ne ko déedéet, waxuma ne ko defut de, waaye man xam naa li nekk suma diggante, xam naa li nekk suma diggante ak yow, te moo nekk lan ngay doxal loo xamante ne maanaam rafetut, man tam ma di si teg tànka ne loolu du am. Ma ne ko lii moo nekk suma diggante ak yow. Benn bés ma jógee fii ñëw vacances Gambie, ma ñëw toog ak moom, man ak suma yaay bi ma jur ak yàlla moo ñu ñetteeloon, ñu toog di waxtaan.
Waaw, waaye jamono boobu yëpp fekk ñu ngi ma dàqa si kër gi nag, man xaw ma woon lu tax ma génne si kër gi. Su ma ñëwoon damay wàcca feneen di fa fanaan ak suma bagage yi ba suma vacances jeex ma door a dellu si, waaye du tere yenn saa yi dama doon mun a forcer ñëw si kër gi pour seet si leen rek. Léegi bi ma ñëwee si kër gi jamono boobu ñëw seet si ko, mu ne ma dama bëgg nga seet suma diggante ak yow lu fa nekk. Ma ne ko mère, mu ne ma naam. Ma ne ko li nekk suma diggante yow moo nekk rek yenn saa yi nga doxal doxalin yoo xamante ne dafa xaw a doy waar, maanaam rafetut. Ma ne ko loolu rek moo nekk suma diggante yow, moo tax ñu ñàkk a juboo. Mu ne ma déedéet, liggéey moo fa nekk, am na lu ñu fa def. Ma ne ko ok, baax na. Ma ne ko man de soo gisee du may seet yëfi jàmbur, ma ne ko yëfi sëriñ dafa sew, rawatina sooy seet seetal sa yëfi bopp, waaye lépp li ngay seet si ma Demba wala si ma Samba wala Paate, ma ne ko soo ko yàggee di seet rek di nga gis foofu lu la neexut, moo xam muy dëgga moo xam du dëgga. Ma ne ko moo tax du may seet yëfi jàmbur, man xaw ma loolu. Si la ma forcé ba ma def ni am benn waay ju ma bu ma woo, kooku daf ma doon faj rek, wàlli faj laa doon jëflante ak moom. Bi ma wooyee kooku, ma ne ko dama bëgg nga seetal ma suma diggante ak yaay, suma yaay lan moo fa nekk. Léegi kooku bu mu seetee lim gis de, mu ne ma sa yaay mu ngi la jox ñaari sunguf, mu ne ma benn bu ñuul ak benn bu weex, waaye xaw ma lan la la wax nga def ko, waaye soo ko defee yow fi ñu ko nettalee doo ko fekkee. Ma ne ko, mu ne ma ba pare tam ñu ngi la jàppaloo yoon pour nga dem penku, waaye soo demee si yoon boobu su la Yàlla dimbalewut yow doo ko nit.
Léegi moom yaayam moo ne ko sama diggante ak yow am na lu ci nekk, dafa am liggéey, dafa am nangam ak nangam, force ko ba mu dem di seetlu. Moom mu dem gis benn paawu mara pour mara bi seetal ko digganteem ak yaayam. Mara bi ne ko sa yaay jox na la ñaari sunguf, bu ñuul ak bu weex, boo ko sangoowee Dootoo ko nettali.
doo ko fekkee.
À partir de là nag ci la déballage yi commencé.
Mais yow enquête nga, enquête nga, vrai enquête ne kii mooy yaayam dëgg.
Moom dëggal na loolu, yaayam wax na.
Nañ déglu.
Yaayam day tontu di.
Yow kuy waxaat ni waa ji mooy wax.
Waa ji xaajugul pare.
ba tey Waaye yow li ba kañ la?
Déglu.
Loolu yëpp ñëw nekk digga. Jamono boobu suma yaay joxoon na ma ñaari sunguf, waaye sunguf boobu daf ma waxoon ne naa ko boole ak yàppi béy ma lekk ko. Lii la ma waxoon si sunguf boobu. Yàlla def nag sunguf bi lekkuma ko woon. Léegi suma ñaareelu jabar boobu balaa ñu doon tàggoo, si laa dem ba si moom, ma ne ko ne gis nga sunguf bi ma teg si palanteer bi foofu noonu, si peggi palanteer pindi palanteer bi, jël ko nga dem sotti ko si duus bi. Si la ko jëlem sotti ko si duus bi. Léegi si laa jël téléphone bi bi may wax ak sëriñ bi, ma jox ko maire bi, ma ne ko am waxal ak kii. Léegi si la kooku wax ak moom, Yàlla def sax sëriñ bi bambara la woon. Si la kooku wax ak moom. Bi ñu waxee ba pare, si la ma maire bi wax ne xanaa da ngeen may tam doma. Ma ne ko tamu ma la doma de. Ma ne ko lii moo tax may la seet yëfi jàmbur baaxut. Ma ne ko man du may seet yëfi turi jàmbur. Ma ne ko moo xam di nga gis loo xam ne dinañ la wax loo xam ne dëgg la wala du dëgg. Ma ne ko kii nag li mu wax mu ngi nii, te yow yaa tax man ma def lii sax naan pour seet suma diggante ak yow. Ma ne ko lii la wax nag, kon nga gérer ko ak moom. Si lañ bàyyi wax boobu. Léegi si biir suma feebar bi, feebar bi, feebar bi yëpp maa ngi dem ak a ñëw di faju, di faju, di faju, yàq naa si ay millions, millions, millions di faju rek. Ba benn bés maa ngi tolluwaat fii réew bi, réew tubaab, ma doon wax ak suma yaay ne ko man suma feebar bi daal am na lu ma si xam, te mbir yi daal mu ngi si kër gi. Waaw, mbir yi mu ngi si kër gi. Si lañ nekk si biir wax di wax bam moom si boppam li may wax ni yëpp Yàlla moo ma si seede. Suma yaay si boppam si la ma wax ne mu ne ma ne time maa ngi fii de bitim réew, mu ne ma gis nga sa boori bunti néeg bi. Ma ne ko naam. Mu ne ma foofu maa ngi fa suul benn yax, yax bi maa ngi ko lu ma seen ndesiti perkaal, desiti perkaal. Soo ñëwee nag foofu la nekka, waaye soo ko génnee bu ko sa jabar yëg. Ma ne ko kenn du ko yëg, baax na. Waxtu boobu si laa dagg billet nag doog a ñëw Gàmbi. Léegi bi ma ñëwee ma ne ko mère, fan la yax bi nekka, fan la affaire bi ma doon fan la nekk? Mu ne ma non, loolu bàyyi ko sax, loolu suma mbir la daal. Ma ne ko ah mère, yow man wax naa ak yow si portable nga ne ma loolu baaxut, su ma ñëwee naa ko génnee, tey nga toogaat di ma wax lii. Ma ne ko man de waaru naa te dama ko bugg a génnee, waaye mu dagaat si tànk ne loolu du am. Waaye léegi da ngaa gis ne ñun si suñ aada bi am na nooy ikkatee wax sa diggante ak waajur rek sa kaw la ñuy dal. Waaw, rawatina nag su la Yàlla may wéccit. Waaw, léegi dafa am xaalis moo tax dafa xeeb yaayam wala dafa xeeb waajuram, dafa def ne la fekk demeewul noonu de. Man suma kaay bopp laay wax, demeewul noonu de. Man li ma doon xeex dama ko xam, te moom moo ma ko wax si gémmiñam, sëriñ waxut ma ko, moom moo ma ko wax ba pare bugg si dellu ginnaaw. Bi ma xalaatee wax boobu, maanaam ne affaire yi suma kaw lay ñëw dal rek, ma bàyyi loolu, continuer si faju bi rek, di faju, di faju, di faju, di faju, di faju, dara munta sotti. Ba ñu demaat ba 2022 bi ñu génn, benn bés fekk maa ngi fii bitim réew, mu mel ni dara moo ñëw tegtal ma sarax. Waaw, fekk dafa mel ni dara moo ñëw tegtal ma sarax. Léegi loolu bi ma waxee sarax bi, ma woo suma benn waay foofu Gàmbi ne ko ah man de sarax bi moo ñëw si suma xel bi. Kooku mu ne ma def ko. Ma ne waaw, kon su ma ñëwee dinaa ko def. Soo léegi si laa jógee fii nag bitim réew, ma ñëw Gàmbi. Léegi bi ma ñëwee Gàmbi, man dénk loolu daal, faratalu ma ko daal. Waaye affaire bi tam ñëwaat si suma xel bi ne ma naa ko def. Ma ne xaaral rek kon ma def sarax bi. Léegi si laa def sarax bi. Léegi bi ma defee sarax bi, da ngay gis ne si biir 7 at yi yëpp man tooguma si kër gi. Waaye ñàkk a faa toog tam du woon suma sago de. Man tam dafa am lu ma doon sonal si kër gi, waaye xaw ma woon lan la nag. Daf ma doon sonal sonal ba dama mujjee génn kër gi.
Si laa jógee fi ma demoon dëkki, bi ma génnee si kër gi fi ma demoon dëkki, ma jógee foofu nag ñëw si suma kër gi si boppam, fi suma yaay dëkka, kër bi nga xam ne maa ko jënda. Si laa ñëw foofu gannaaw bu ma defee sarax bi, si laa ñëw si kër gi nag commencé gas. Da ngay gis ne kër bi, ëtt bi yépp dama ko karo, waaye dama bàyyi place yoo xam ne foofu la ñuy def ay fleur. Léegi ñoom nag amuñ maanaam benn mun-mun lu dul lépp lu ñuy suul, ñu dem suul ko foofu si place yi nga xam ne suuf la am, fi ñu war a def fleur yi, ak benn place bi ma bàyyi woon si digg kër gi, def fa gàllaaji kër gi, maanaam luy aar kër gi ak maanaam fu ñuy rendee xar. Si laa ñëw dugga si kër gi rek, tombé suma papa bu ndaw bi ak suma yaay bi, ñoom tam ñu ñëw dugga si kër gi. Ñoom it dañ génnoon, dañ tukki woon, waaye ñu dajee fa. Léegi fi ma sëgga di gas, suma papa bu ndaw bi ñëw laaj ma, munuma yow la kan? Munuma kii kan la? Ma ne ko man la diw sàngam. Munuma looy def fii? Ma ne ko dafa am lu may seet. Munuma looy seet? Ma ne ko xaaral, su ma ko gisee dinaa la ko wax. Moom si la continuer dugga si biir saal bi. Mère bi tam dugga, waaye bi mu duggee mu simee ko rek ñëw génn si, ñëw toog si état bi. Man ma continuer suma gas. Fi mu toog nag mu ngi fa toog, man maa ngi gas di génnee, di gas di génnee di photo, di gas di génnee di photo, di gas di génnee di photo, jël yépp def photo ba pare, jël bagage yi ma génnee si kër gi def ko si mbuus, dem si dëkkandoor bi ñi wër foofu yépp. Ma dem si gars yi woon leen ne leen ne lii moo nekkoon suma kër di ma sonal, léegi gis naa ko, suma waa kër ñoo ma ko def.
Dégg, toog na mel ni am na lu ko feeñu, digal ko benn sarax. Ba mu defee sarax ba ci la sulli yi commencé. Léegi nag gas na yëpp génnee, dem ci boroom xam-xam yi wan leen, ñu koy wax lii lii la, lii lay def, lii lii la, lii lay def. Dem na boo wax benn xeet boo xam ne ñooy liggéey genre liggéey yooyu, mais dama ko dindi. Mu wax ni yaayam aussi ci xeet boobu la bokk. Da lay neex ñu ko ne de.
Mais lii c'est grave ah, dañ koy continuer kay.
Très grave.
Lii kay mënuñu taxaw sax di xaar.
Nañ dem.
Ma ne lii moo taxoon ma doon am suma problème yi ak suma jabar yi, di bàyyi jabar, di bàyyi jabar.
Nañ ko continuer.
Te demoon naa bay dégg si nit yi ñu naan kii moom xale bu ndaw moom day takka jabar di bàyyi rek, day fooyee jigéen, su la fooyee rek bàyyi la. Waaye fekka woon du suma sago, waaye nit yi muñ ko woon a xam ndax lii feeñu loon. Soo ba loolu tax ma bàyyi ñeenti jabar, defe naa waaw ñeenti jabar. Léegi bi ma yóbboo loolu si nawet bi la woon sax, mois de octobre, suuf baa ngi tooyoon. Léegi da ngay gis ne fi ñu defoon affaire yi dafa tax mbir yëpp dañ tooy. Fanaan ak moom ba bërset pour affaire yi wow, ma mun ko ubbi comme que ay kayit la. Léegi bi affaire yi woowee, ma yóbbu ko si benn kilifa, kooku jàngal ma affaire yi. Waaw, mu ne ma liggéey bu bona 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 ngi nii, wax na ma turu liggéey bi sax, waaye liggéey bi dafa doy waar doy waar ba nga xamante ne nee nañ kooku mu ne xam na liggéey bi, mu ne liggéey boobu ki koy liggéey sax su toogee maanaam jox naaj bi wet ba taxandeeram feeñ na le, mu ne liggéey boobu day jàppale moom si boppam, moom muy liggéey liggéey bi daf koy jàpp, day téye taxandeeri waa ji. Mu ne ma liggéey bi bon a ngi nii, mu ne ma lii day yàqal nit, daf lay kasaara. Mu ne ma liggéey boobu lañ la def nii. Mu ne waaye moo nekk kayit bi muy wax noonu fi ñu def liggéey boobu moo nekk, soo xoolee si biir photo yi, pot boobu noonu mu ngi am luñ dugal si biiram. Loolu kayit bi la woon, mooy kayit bu sokola boobu ngeen di gis, kayit bi la woon. Ba pare mu ngi ànd ak juróom-ñaari puso, puso yooyu lañ jamoon si biir kii bi, si biir kayit yi. Waaw, boobu moo nekkoon si biir pot bi. Bi may gas tam si laa ko génnee. Mu ne ma tam waaye beneen liggéey bële si la ma laaj, mu ne ma xanaa da nga amoon jabar boo xam ne jubawuloon ak sa yaay? Ma ne ko waaw. Ma ne ko ba xanaa ban tur moo fa nekk? Si la ma wax turi ndaw si. Ma ne ko waaw, dëgg la, kooku suma jabar la woon. Mu ne ma liñ fi def de moo nekk na kii génn kër gi léegi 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 wala mu dee. Te kooku noonu la génnee kër gi dem. Man itam noonu laa génnee kër gi dem, su ma sëy ak moom tam noonu la tasee. Mu ne ma tam dañ fi def déddalee ñaar bi ko seen tur yi dañ leen juutalante, maanaam seen mbir daal dañ leen juutalante, dañ juutal affaire yi pour maanaam déddale yéen seen diggante. Ma ne ko loolu dëgg la. Mu ne ma tam def nañ ci benn aaya, mu ne aaya boobu la Yàlla daaxee woon Iblis kërub arjana. Mu ne ma lii nit su nekkee si place wala si kër ak fu mun a doon nga bu ko fa génnee, mu ne ma aaya bi lañ la fay génnee, bii day génnee. Mu ne ma ñi dañ la bëgg a génnee fii. Mu ne ma xaw ma ban place la, waaye moom xamuloon ne kër la. Ma ne ko suma kër la. Mu ne ma sa kër boo moom? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, suma kër boppa lañ def lii. Mu ne ma ku def lii? Ma ne ko ne ah, man de dama yaakaar ne suma papa bu ndaw moo def lii, parce que suma yaay bu ma jur du ma def lii. Mu ne waaw, léegi nag Yàlla dimbali la, liggéey yi moom yàqu nañ, waaye rëq-rëq yi mu def si sa yaram yi il faut nga faj ko. Loo kon di nga maanaam continuer si wàlli sangu ak ñaan yeeg yooyu noonu pour loolu mu deñ. Mu ne waaye liggéey bi amul si yow kese de, dañ ko def dina yàq sa jabar yi nga amoon, waaye dina yàq sa njaboot tam. Mu ne liggéey bu toppaate la, day dem ba génération génération, mun na dem ba raafal sa njaboot yépp. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Bi may génne li fekk su ma yaay ngi toog, waaye jamono boobu daf ma doon tere kër gi. Su ma duggoon si kër gi mënu maa ekkati banta teg ko si kaw banta, te lu mu wax rek moo doon am. Te loolu tam mu ngi si biir kayit yi, moom daf doon sàkku kàddu, maanaam lu mu wax si kër gi rek mu am diggante moom ak jëkkëram boobu, maanaam suma papa bu ndaw boobu. Léegi man bi ma génnee mbir yi, mère bi dafa tiit, dafa tiit ba nga xamante ne lim ma wax moo nekka mbis xale bi xaw ma foo ma toppee, toppee nga ma mbooro. Waxuma ko dara, ma noppi. Loolu moo nekk jamono bu ma génnee affaire yi ba dem ak moom.
Moom mënuloon a wax. Fi mu toog noonu di ma xool may gas, ñu waa kër gi yëpp a ngi toog, ñu ngi may xool may gas, kenn mënut a wax. Ma xam ne dëgga dëgga Yàlla su paree li muy def daf koy def te du tàggoo. Léegi si la ma tontu, si la ma wax wax yu ñaaw yooyu, parce que daf ma woo téléphone bi ma nekkee si kër gi, moom mënu la wax de. Waaye bi ma génnee affaire yi ba dem, si la doog a commencé mun a wax nag. Mel ni ku xamoon rek xamale ko. Waaw, dafa meloon ni ku xom ba pare xamale ko. Si la ma doog a oo nag, commencé di ma saaga, di wax ay wax yu ñaaw yu nekk, moom ak suma raka bu jigéen bi. Waaye paa bi moom, bi may génnee affaire yi, moom génnatul néeg bi. Ba ni ma demee gisante wuñ. Léegi bi ma demee ba xam li nekk si kayit ba won ko ay borom xam-xam yu bari, wax bi yëpp nekk benn. Léegi si laa ñëw ne lii xam naa ne yaakaaruma ne suma yaay dina def lii, waaye suma papa mu ndaw bi moo koy def. Si laa dem déclarer affaire bi police ne boog soxlatuma waa ji suma biir kër gi. Si lañ ko wax ne nag génn kër gi. Waaye ñoom ñi nga xamante ne affaire yi paa bi jaral na leen ko, ñu dem di xataraayu ne comme lu tax paa bi war a dem. May leen paa bi dina génn comme que moo def lii. Léegi si laa dem ba si digga suma raka bu góor, moom rek moo nekk si kër gi, ki nga xam ne mooy mag. Maa ko mag nag, waaye comme moom moo desoon si kër gi, ñi si des yëpp dañ tukki. Si la ma suma raka bu góor bi woo ne ma, lii ngay gis nii, mu ne ma paa bi defu ko, waaye suma yaay moo ko def. Man mii maa ko doon gas di ko suul. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne waaye nag si biir suul bi moom du ma doon wax lan la de, man xaw ma woon lan la, xaw ma woon lan la, waaye daf ma doon wax ne suulal, man it may suul. Waaye su fekkee wax na ma si dara, li ma doon wax sax moo nekk ay lii gàllaaji kër la, waaye man xaw ma woon lu bon la, waaye maa ko doon suul. Gannaaw bu ma déggee lool si moom nag, si laa def ni oo ay kilifa, fekk maa ngi fi bitim réew, gars yi dem si moom, ma woote ne ko baalal ma ax, léegi li ma lentoon léegi leer na ma. Noonu la affaire bi demee. Léegi maire bi ma laaj ko comme maanaam lu tax mu def lii, waaye ba tey waxu si dara, ba tey waxu si tus, ba saa si Yàlla tey waxu si dara. Gannaaw bu ma suma rakk bi waxee loolu nag, léegi si laa jógee foofu, ma dem ñibbi ak ma dem delluwaat bitim réew ak mbir yi. Léegi bi ma delloo ak mbir yi, ba tey bàyyi ma affaire de photo yi maa ngi ko yore, si laa ko dem wonaat beneen nit, moom tam mu wax même wax bi. Li ma si gën a naxari moo nekk su affaire bi emoon si man sax mu tane, waaye suma doom yi nga xamante ne maanaam amaguñ sax 10 ans, lii liggéey bi war leen a lor. Man def nañ ma si feebar, Yàlla xam kañ laay dee, wala ndax dinaa si génnam du ma si génne. Léegi su ma dee ñii kan moo leen di yore? Parce que seen yaay tam mu ngi feebar, te aw ma benn doom rek, te ñëpp ay xale lañ. Affaire bi gën ma naxari, ma ne lii nag il faut que ma publicité ko pour mu doon eete, mu doon luy jàngal nit yi, pour wone ne doomi aadama mun na def lu nekk. Lu ñaaw jombut kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy yaay, muy baay. Parce que su fekkee baay mun na biiral doom, wala di biiral jabari doomam, wala di biiral si biti, mag di tëdd ak raka, su fekkee loolu mun na am, kon léegi kan moo ma mun a wax ne lii moo des loo xam ne du musa am si àdduna? Léegi moo tax ma andi li nag pour mu doon yeete pour nit yi. Waaye tam soo seetee tam affaire bi, maanaam emut foofu rek de. Liggéey yi balaa ma ko doon génnee, jamono boobu suma yaay xam na li ma def mooy lan. Comme que éenewul ma jaama jamono boobu noonu. Bi ma nekkee fi bitim réew, daf may oo naan may xay, yow da ngay saxaar rek doo tàkk, foo jublu rek cambay ngay dégg. Waaw, da ngay saxaar rek te doo tàkk, foo jublu rek cambay ngay dégg. Waaw, waaye heureusement man juruma la yow kenn. Waaw, man juruma la yow kenn. Waaye man du may tontu dara, dama naan baax na rek. Jamono dama leen ko doon wax si biir kër gi. Loolu képp ko dëkkoon si kër gi dina ko wax. Suñ doon añ léegi man ma leen doon wax ne man ne képp koo xam ne man yaa ngi si kër gi fii di ma fexel, li ngay fexe ko, ma ne waxuma duggoon ma jengal de, waaye duggoon ma daaneel. Te su ma daanoo ñiy daanu dinañ bëri. Waaw, jamono boobu dama doon wax loolu. Su ma daanoo ñiy daanu dinañ bëri. Léegi affaire bi dem na ba nga xamante ne léegi daf ma affecté, affecté boo xamante ne dafa doy waar. Ba pare li ma si gënoon a jaaxal, man fooguma woon ne suma yaay bu ma jur dina ma def lii. Te ni ma ko xamee ba gëm ne loolu moo am, mooy suma rakk bi ma bokkal ndey ak baay moo ma wax ne mère bi moo ko doon def, waaye moom la ko doon jox mu di ko suul. Te li tax ma gën koo gëm, homme de tenue laa woon, jaar naa si yu bëri. Man bi ma demee di gas mbir yi di ko génnee, xóotaay bi mu xóot, xam naa ne lii jigéen mënu koo gas. Ba loolu moo taxoon tam ma tuumal suma papa bu ndaw bi ne moom la, parce que lii dama ne lii gasi góor la. Ba bi ma suma rakk bi waxee ne moom moo ko doon gas, mère bi moo ko doon jox mu di ko suul, si laa xam ne ah, kon loolu tam enu na maanaa. Waaye li may wax nii taxul ma ne suma papa bu ndaw bi xamu si dara de. Moom xam na si dara, suma yaay xam na si dara ak suma rakk bu jigéen, ñoom ñetta ñoo seexa affaire bu ñaaw bi, ñoo ma ko def. Parce que bi ma génnee affaire yi ba dem, suma yaay woo na ma, wax ma wax yu ñaaw, naan ma paa bi moo gën sa baay, paa bi kii moo gën sa baay. Suma rakk bu jigéen tam wax na ma même wax, ne ma kii moo gën sa baay. Ba di ma wax ne sax moom moo andi kii si kër gi, te kooku du génn si kër gi. Ma ne ko yow su ma paree woon sax pour nga génn si kër gi, da ngay génn bokk. Kër gi man maa ko moom, kenn moomul foofu dara. Su ma paree ku ma bëgg mu génn tey, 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 da ngay génn. Si la ma wax kàddu bi, mu ne ma martaba dina la dóor. Man nag xaw ma luy martaba, moom moo ko xam. Suma rakk bu jigéen bi mu ne ma yow ni nga meloon de doo ko delluwaat, te doom yi nga jot a am si yeboo nga tee leen, yow doo amaat doom. Léegi ñoom da ngay gis ne ñoom jamono biñ may woo di ma wax loolu, man de suñ ma wooyee damay ekkati suma portable rek wuyu leen ba pare di leen déglu. Ñoom dañuy wax di saaga, saaga, ay saaga, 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 saaga yu ñaaw. Man benn baat sax duñ ko dégg. Xanaa su ma noppee ba noppi bi yàgga di leen déglu, ñu ne ma yaa ngi may dégg, may leen waaw, maa ngi leen dégg. Saaga leen rek, wax leen wax bu ñaaw bu leen neex, wax leen. Su ngeen paree da ngeen wax ma, ma coupé. Su crédit bi jeexee wax leen ma ko, ma dinaa dem jëndaat.
Su ngeen buggee woote, ngeen woote, wala man ma woo leen, ngeen wax wax bu ñaaw bu ngeen bugga. Su ngeen paree rek garaawut. Man saa yu ma toogee di xalaat lii, comme daf may jaaxal trop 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 trop, ne lu tax suma yaay bu ma jur war maa def lii. Sa waajur di la jël di la liggéey pour nga dof, parce que si kayiti loolu ma loolu mu ngi fa. Def nañ fa pour bu ma tekkee waa dara, bu ma jaraat tus. Def nañ ma pour li ñuy wax noonu, nga jékki-jékki rek gàddaay dem te doo ñëwaat, dem dee dee àll. Loolu tam def nañ ko fa.
Gis nga Aba, démb laa xam ne Sénégal li fi metti yëpp yëpp, bu ko nit ñi waxoon, dañuy jël Sénégal jaay ko Gambie, après ñun ñu xool fu ñu yóbbu, soit ñu yóbbu ñu Nicaragua wala yooyu, ñu toog fa.
Yow am na ñuy souffrir de.
Non, man damaa dégg koo xamante ni leer na ma ni moom li mu jaar ak waajuram moo gën a metti foofu.
Am na ñuy dund lu ñu mënta wax.
Est-ce que xam nga am na benn daam boo xamante ni démb démb ñu ngi wax man ak moom, moom mi ngi Europe pendant 11 ans, ay doomam ñu ngi fii, mënul teg tànkam fii.
Mënul ñëw.
Waaw.
Lu tax?
Def mooy ci li waa ji daaneel loo xamante ni da ngay takk say bagages ak dem. Dégg ma ne démb dégg naa ci ñoo xamante ni ñoo gën a garaaw la waa ji fuuf, waa ji lu muy garaaw garaaw garaaw. ñoo gën a garaaw.
Mais nag Am na lu am solo lu mu ci wax nag. Nee na leen yéen a ngi wut ay pexe pour di ma daaneel rek, di ma yàqal. Mais su ma daanoo, du man kese may daan.
Mais ñoom ñooy daanu.
Dëgg la, ñuy daan dinañ bari. Parfois ñu lay sànni xeer wala ñu lay xeex wala ñu lay jéem a xuxatal pour nga yàqule, te xamuñu ne ñoom seen yàqule, yow ci sa yàqule la dépendre.
Li waa ji di wax naan da ngay naan ci teen bi, di dem gannaaw kër ci teen bi.
Heure boo xëyee di ñaan lu kii teen bi. Waaw.
Dañ ciy dem gannaaw kër.
Waaw, di naan ci teen bi pare di def ay yëf ci teen bi.
Waaw. Mooy Sénégal xamuñu lu ñu moom li ñu bàyyi waaj daaneel, ñu doog déglu yaay ji.
Te kon waa ji ba tey daanagul.
Fin.
Nañ déglu.
Ñu dem.
Lii xaw ma ëllëg fan la may yóbbu, xaw ma fan la yóbbu suma njaboot. Pour ëllëg ak si biir lu ma munti di dal doomi aadama yi, buñ laajte kenn, xam ne si suma loxo yaay la jógee, suma raka bu jigéen ak suma papa bu ndaw, ñoom ñoo sos lii. Ëllëg tam suma njaboot lu leen mun a dal, comme que seen ñoom tam seen mbirang si, wala suma jabar yi ma tàggal, lu leen mun a dal, su ko defee dinañ xam ne si lii la sosoo. Te suma yaay bu ma jur moo ko def, ak suma papa bu ndaw, kooku juruma, ak suma raka bu jigéen ma bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo ma def lii. Te lépp lu may wax fii, ku ma oo dinaa ko waxa. Man nii la mbir yi demee, nii la mbir yi demee, lii lañ ma def. Waaw, waaye lii yépp dara waralu ko lu dut maanaam fiir. Yàlla dafa defoon si man daraja ak bayre boo xamante ne ak am-am boo xamante ne nit yi dañ ma bëggoon, te lu ma am bokk naa ko ak nit yi, parce que jamono damay jënd ay 5 saaku ceeb, 6, 7 ba ay 8. Waaye Yàlla dafa defoon dara si man. Dama doon def si suma xel ne man su ma jëlee juróomi saaku ceeb def ko fii di ko lekk benn benn, ñaata Yàllaa xam ba kañ la saaku ceeb yi war a jeex. Mun naa am na suma dëkkandoor boo xam ne amul dara. Léegi damay jël si saaku itam dem jox dëkkandoor yi. Saa yu may dem julli ji si jàkka bi, ma def si suma poche bi xaalis, su may nuyu kilifa yi, may ekkati dugal suma loxo di leen ko nuyuwaale, di leen ko jox. Ndax te li tax ma def loolu moo nekk man suma papa bi ma jur daf doon càng dépasse, daf doon dem ba càng dépasse, càng lum lekk. Ma xam ne moom maanaam li ko dal noonu si at bi mu toll woon, kon yeneen moromam yi nekk fii mun na am loolu mu ngi leen di dal. Waaye Yàlla def na si ñoo xam ne ngor boo xam ne seen ñàkk a mayu leen ñaan, ñooñu da nga leen di xool si bët rek nga mun a xam ñii li ñu lan lañ soxla, nga defal leen ko. Man nag noonu laa doon jëflante ak nit yi. Waaye moom demoon na ba nga xamante ne naxari na ko, su ma yaay si boppam naxari na ko. Su ma joxoon nit saaku ceeb te waxuma ko, daf ko naxari. Ma ne ko: "Mère, loolu warul laa naxari, parce que man defuma ko pour am si tur, defuma ko pour wone wala dara, dama ko def ngir Yàlla tax. Moo tax su may def lu baax duma la si tàggoo, dama koy def rek te Yàlla tax." Mu ne dafay génne yenn saa ñu di ko wax. Ma ne ko loolu mooy lu rafet lañ si am nag. Sa doom moo am ba di ma defal, yow soo ko jotee rek lañ si war a kontaan, waaye bul ma tere pour may may nit yi. Mun si la ma commencé naan ma: "Yow Samba Alaar nga dugga nga fi génne fa la." Ma ne ko: "Mère, waxuma Samba Alaar de, waaye baj alaar sax dinaa ko doon, su ma ko amee dinaa ko def." Parce que ma ne ko bi suma papa gaañoo, kilifa yi fa ñëwoon, am na ku doon waaree, daf ne woon suñ ne diw sàngam baax na, na fekk mbokka yaa ko wax. Moo tax man bi ma amee dama njëkk a taxaw suma mbokka, suma waa kër. Dama tabax kër andi leen fa, di joxe dépasse ci kaw ba ci suuf. Suma jabar ak jabar yi ñëpp ma leen di jox dépasse yépp benn loxo bi. Man li may jox suma jabar, loolu laa jox seen jabar yi. Kon man suma baaxaay dama ko commencé si kër gi ba pare di ko eggali tam ba si mbedd bi. Ma ne ko en tant que maa ko am, maa ngi koy am, xaw ma ma ñàkk ko de, waaye su ma koy am dinaa ko def te duma la taago, because utuma la si yow, Yàlla laa si ut. Yow nag li nga si am moo nekk yaa jur doom bu tekki, yaa jur doom bu baax ba muy mun a njëriñ ñit. Loolu da nga si war a kontaan. Man si gis-gis dama demoon ba xalaat ne ñii xam naa lu bari li ñuy def si man te du may dal. Yenn saa ma gis ko si génta, waaye dama doon gëm ne comme sarax yi may def noonu te Yàlla rek tax, Du ngistal, du dara, Yàlla rek tax. Ma ne mun na am loolu mu may génnee si lu bëri yu mel ni lii. Moo tax ma dem ba gumoon ne mun nañ maa jengal waaye duñ ma daaneel mukk. Waaye li ma si gën a betta, li ma si gën a betta moo nekk ne man suma waa kër ñoo ma dem.
Aba, dañuy waxaat rek, da ngaa nekk ci société boo xamante ni Sénégal, bu Yàlla defee nga nekk góor, nekk taaw, Yàlla def nga sotti wala nga teel a sotti, nga jël ñëpp boot leen, yow yaa am soxla. C'est-à-dire loo def mu jëm ci ñoom lu baax la. Gis nga Aba, tey boo jëloon 500 000 may ko sa rakk bu jigéen wala sama bu jigéen, dañ naan c'est normal.
Mooy yoon.
Mooy yoon.
Te xamuñu ne sa xaalis la.
Waaw.
Xamuñu ne yaay yeewu 6 heures du matin daw liggéey ko.
Mais même lu ci topp, soo jëlee 500 may ko sa jabar, ñu ne dafa, ñu ne daa ragal jabar ji.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji.
Te xamuñu ne li soxna si mën sax ci yow, sa sœur mën na ko bañ a mën ci yow.
Amaana sax Sa réussite boobu ci loxo sa soxna si la jaar.
Du benn sax. Dëgg la de, dëgg la de. Xamuñu da ngay dund yow ak moom de ba tey nga mën a am 500 000.
Nga dajale say mbokk, say frère, say sœur ci benn kër.
Dëgg la
Teg leen ci condition yu baax, di leen dundal, ñuy lekk di naan, di yeewu une heure, di taal sa courant, di taal sa ndox. Xam nga lu ñuy def? Saa bu ñu xëyee ñu ngi xool nu ñu la goree yow.
Non, bu dee sax du xëy di xool nun la gore, waaye bu ñu fu ñu toog yow doo fa baax.
Doo baax.
Dëgg la de, famille.
Waaye léegi à quelle fin sa waay?
Bokk ndey ak baay mooy li booy bi di wax rek naan léegi bokk ndey ak baay mooy koo bokkal néeg ngeen yeewoo nag ku ne wuti lu mu def.
Ku nekk non, da ngay yeewu njëkk koo muur dem sa yoon.
Dëgg la de.
Da nga koy muur dem sa yoon.
Dëgg la de.
Nañu bàyyi, c'est-à-dire li ñuy dund ci biir kër yi. Aba, Sénégal la nga gis ngay dund ci këru famille, par exemple kii am doom fii, kii am doom fële. Yow lijjanti woo sa doom de, mais yaa ngi fexe yow di dem ci ay sëriñ di lijjanti doom, sama doomu wujju bi wala sama doomu nangam bii nii, bu mu raw sama doom.
Te sa doom 13 heures lay yeew.
Te fexe woo sa doom avancé.
Te sa doom wujj bi 6 heures du matin lay yeew, nga ni ko kii bu mu dem, maam bu mu raw sama doom, te yow sa doom 13 heures lay yeew.
Problème.
Yow fexeel nga liggéey sa doom, def ci moom jom, moo gën ngay liggéey doomu jàmbur naan nañu wàññi fulla geeg fayda geeg jom ak li mu am yëpp nañ ko wàññi. Te yow sa doom li ñuy wàññi kii yëpp kenn du ko yokkal, sa doom day gën a arrière. Te c'est que li ne ci réew mi yëpp bu ñu ko waxtaanee saa ay duñu xalaas kenn de.
Lu leer laa lay Nañu xalaat dara de.
Xalaas gi du génn suñu kër yi de.
Lépp lu ñuy def ci doomu jàmbur yi, ci seen kaw doom lay dem. Yéene néeg la, c'est pas pour rien wala wax ko. Nañu bàyyi, nañu yéenante jàmm. Ku nekk loo am da nga ko koy yéene, wërsëg yamul.
Mais passe lu ñu may laaj fii moom laa lay laaj.
Waaw.
Saliou Ba nee na est-ce que maire bi li mu nekkee moo ko tey? Est-ce que maire bi liggéeyuñ ko ba muy liggéey doomam?
Dama laa bëgg Dama laa bëgg
Nga ni Yacine kenn defu ko dara. Da ngaa bokk ak maire bi kër. Waaw, may ñu xalaas waay, waaw, may ñu xangaan kenn defu ko dara. Mais est-ce que waa ji ne na ma maire bi est-ce que kenn liggéeyu ko ba muy liggéey doom ji?
Daf ci am ñoo xam kenn defu leen dara.
Daf ci am ñoo xam ni.
Waaw.
Mais óoru la ci maire bi.
Maire bi wóoruma, mais am na ñoo xamante ni dañoo bëgg àdduna, bëgg xaalis.
Paas ba baal ma, baal ma paas foofu nga taxaw baax na. Yaas, kaay toog fii xalaas, xalaas bi, kaay, kaay, kaay toog fi xalaas. Ak non, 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 kaay toog fi nga xalaas xalaas bi. Dafa am ñoo xam dañoo bëgg àdduna.
Bëgg àdduna. Wax naa la démb ni am na kilifa gu ma woon, mu ne ma man bugguma mu jàll, mais bu jàll, parce que bu jàll dañ may xam. Te am na ñoo xam ne xam nañ histoire bi. Mais kooku li mu wax ci yaayam par rapport ni muy dundee ak moom, mais abaa na ko Yàlla nëbb.
Te yow mënoo cee wax dara.
Débat wu est-ce que moo la ko jur wala jur ko, loolu nekkatul débat. Yow kii jur doom léegi léegi rey ko, xanaa jur ko.
Moo ko jur de, mais situation mën na ko yóbbu mu def naka su dul noonu. Du question dafa bañ doom ji.
Waaw.
Mais situation mën na ko yóbbu mu def naka su, parce que boobu moment il wala elle n'était pas conscient que ni li muy def ni mën na ko def. Mais après force da koy regretter.
Bu fekkee nit la.
Wute nag ki nga xam da doon sëy ak papay diw.
Waaw.
Ñaan ko baat, ñu may ko baat, wala sëy ba jeex mu dem sëy feneen. Abandonné ay doomam ndax beneen góor. Kooku man je pardonne pas loolu. Wala ku góor ki jur ay doom bàyyi leen ak seen yaay, abandonné leen dem, moom ak yaay ji sëyi feneen bàyyi ay doomam ñoo yem. Te loolu ay situation loo xam ne ay nit a ngi koy dund ci dëkk bi.
Est-ce que xam nga côté abandonné yooyu noonu, Aba, am na fi ñoo xamante ni ñooy poussé góor ñi à ce que ñu abandonné seen ay doom, am góor ñoo xamante ni ñooy foqati seen ay doom ci seen yaay.
Ay exemple laa ci soxla.
Yu bari.
Ñaata?
Bari na.
Ñaar, ñaar ci Ci góor ak
Non. Non, non, bari na. Par exemple tey divorcé nga ak jigéen.
Lan la ku jigéen ki def ba ku góor ki abandonné, ak ku góor gi lu mu mën a def ba énervé ku jigéen ki ba mu abandonné?
Waaw, mais Aba, tey Yàlla tere boo leen divorcé, exemple góor ak jigéen bu ñu divorcé.
Baal ma, baal ma.
Ku jigéen ki jël.
Baal ma, jëlal Aliou Ba exemple.
Waxuma yow de, waxuma yow. Waxuma yow, dama ne góor ak jigéen bu ñu divorcé, ku jigéen ki jël doom yi, soit ñu nekk xale, mu xañ ko seen papa pour ñu gis ko. Pour mu gis ay doomam.
Da koy génn. Mën na toog mer.
Ah mais nu muy def?
Dëgg la, loolu mën naa nekk.
Yow tamit ku góor ki mën ngaa am ak jigéen doom, Xam ni kii mënu koo yor, nga dem moom tribunal, tribunal jox la gàddu xale yi, nga xañ ko seen yaay, mu dem sëy feneen.
Daal di fàtte doom yi.
Moo fi ne. Da ngay gis fii jigéen ju gàddu juróom benn doom ñëw naan la ndimbal laay wut, nga laaj ko ana papa yi xale yi, mun la mi ngi fi. Fekk na moom moo tere papa ji mu gis ay doomam.
Dëgg la de.
Bu ñu màggee naan dañ ko abandonné, ki abandonné wul kenn. Léegi nag yaay waa ji nañ ko déglu ak xel.
Nañ ko déglu ak xel.
Parce que xamul tax. Maire bi wax na 25 minutes, mais lépp da koo répété.
Ci li doon wax lay waxaat.
Day wax di waxaat. Amul benn instant bu maire bi ne lii waa ji wax amul. Maanaam ci waxu ay liggéey yëg yi gaa doon gas ak te nga xam ne yooyu yëpp maire mi ngi toog.
Du benn bu mu weddi.
Weddi wu ci de.
Loolu boo weddee loo def mu yàqu.
moom daal Waxam yëpp xam nga lan la. Daa torox, waxul dëgg. Papa jiitleem moo gën papaam. Papa jiitleem moom laa bëgg. Nangam ak nangam dañ koo raw. Geen la. Su ma xamoon ni demee bu juddoo naa ko rey. Kii daal dama lay bàyyi nga déglu ko sa bopp.
Léegi nag bu ñu paree, danga may may ak internet yi, parce que comme waa ji dafa wax boobu ba tey, depuis barki dem ba tey, ñëpp a ngi déglu. Maire bi su waxee, dama leen di bàyyi seeni commentaire, dinaa ci lire lu mat 10 commentaire, ñu xool ñoom yan réaction la ñu am.
Ñu déglu.
Nañ déglu.
Gis nga kii li muy wax. Kese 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 kese. Dara nekku ci dëgg. Dafa amoon na muy jaay nganda nganda lu mu foog ne kenn du am, moom rek moo war a am. Lii moo ko toroxal, di takk ay jigéen di bàyyi, di takk ay jigéen di bàyyi, jigéen ñi toroxal ko. Léegi nag mu ne léegi man lay ñëw xëpp ko ko. Waaye jël naa Yàlla ak yonente bi dugal ko sama diggante ak moom. Yal na Yàlla dox sama diggante ak moom. Fu yiwu Yàlla jublu, Yàlla bu mu fa jublu. Man maa ko jur. Bu fekkee man maa sëy sama sëy, sonn sama sonn, coono sama coono, xale bi fayuma dara lu dul yëfi nonsense yi. Bàyyi naa ko ak Yàlla, yal na Yàlla dox sama diggante ak moom. Samba alaar la. Mu dem nag jigéen ñi muy takka di bàyyi ñi di ko sëriñ di toroxal ko. Léegi nag mu ne man la. Soo ko gisee nii nga ne nit ku baax la, fekk fenn kese. Dafa rawoon moromam bi di, waaye moromam léegi mooy nekkal geen la léegi geen. Rakki rakkaatam yépp a ko raw. Lii moo ko naqari léegi, léegi mu ne man la. Di takk ay jabar di bàyyi, déggalu ma guddi, déggalu ma bëccëg, déggalul ndey, déggalul bàyyi. Ku amul kilifa, jinne mooy nekk sa kilifa. Su ma ko juróom moom kenn, mais heureusement juruma ko moom kenn. Macha Allah, njaboot la. Dafa alaku, xalaku, xam nga alaku, dafa alaku ba pare nag bu ko taxal nit ñi. Looloo ko dal. Dafa tardé. Yàqule ba pare ñëw ne man la koy jiiñ. Ma ne day fen, papam bu ndaw bi moo ma yore. Ñaata at mu ngi toog tollu fële, yónneew ñu dërëm. Papam bu ndaw bi moo may jox dépense, mooy jënd ceeb, mooy jënd yépp. Papam bu ndaw bi si biir dëkk bi fii, ku nekk gis na ko. Ku nekk gis na ko ak man. Bi seen bàyyi génnee àddina ba tey, papam lu nekk moo koy daw. Moo may jox dépense, ndekki, xale yi bu ñuy jàngee moo leen di jox xaalis yépp. Moom jëriñu ma dara. Papam bu ndaw boobu, xanaa ma dee mu dee, dee moo may tàggale ak moom. Mu njëkk maa dee wala ma njëkk koo dee moo may tàggale ak moom. Papa mu ndaw bi moo may dawal Safa ak Marwa. Waaw, waaw, moom nag amul kilifa. Gis nga ko amul ñaan, bu leen di dugg ci mbiram waay, bu leen dugg ci mbiram. Ku amul ñaan, ñaan topp ko. Wóor na Yàlla booy wax mbiram daf lay wàll, te Yàlla bu mu leen wàll. Ñaan moo ko toppul, dafa tardé. Papa mu ndaw boobu lu dul bravo, loolu laa koy wax. Bravo, loolu laa koy wax. Moo ma yore yore ay rakkam. Kooku xaj sax moo ko gën. Xam nga xaj am na kóllëre. Kii baaxul, santul Yàlla. Baaxul, santul Yàlla, dafa tardé. Ñaata at mu ngi dem di ñëw, di dem di ñëw, turi Norvège rek moo fa nekk, indiwul dara, dara la indiwul. Kër bi ñu nekk tey, benn tubaab moo ko jënd sampal ko ko. Bu dul woon loolu tey, wallahi kër boobu rek la am lu muy bàkko, indiwul dara. At bu nekk mu dem di ñëw di ngand ngandalu, di sol ay grand boobu, ay mbasin, te amul Papa Ndiaye. Papa bu ndaw boobu saaku këriñ, ceeb, ma ne yëpp, yëpp, mënu loo, lépp loo xalaat. Laay lay lay laaw, kii mënuma lim sax, kii papa mu ndaw bi ñu ñoo ko tere avancé. Li muy def ci man suñu kër, man du ko def sax si njabootam. Trompeur la, trompeur. Soo ko gisee nga ne waajaa ngi, fekk zéro. Maa ko jur ni soo juree sa doom da nga koy xam. Soo ko gisee nag muy ngand ngandalu di sol ay grand boobu, di sol ay jesneer, di sol ay lii, fekk dara nekkul si poosam bi, dërëm. Looloo ko sonal. Kenn defu ko dara, ne ñëw dëkk këram. Man sama jëkkër kër bu ma bàyyil mu ngi nii, moom moo ma fa jëlee yóbbu ma fële. Kii su ma xamoon ne nii lay mel dama koy rey, mais xaw ma ko, heureusement xaw ma ko. Sa doom bu nekkee liir doo xam ne mu war a mel ëllëg, soo ko doon xam façon yi jarul nga bàyyi mu ko muy continuer. Doom yi metti ndigg la, sama ndigg bi moo metti si zéro. Te su ma xamoon ne nii lay mel, waay waay waay, kon fu ma ko juree rek laay jël sama loxo yëpp kutu ko mu jeex. Mais xaw ma woon ne nii lay mel. Nekkal ci li nga nekk rek. Sa papa gaañu, sa yaay am ku ko jël, ku ko mën a suturaal. Yow kooku doo ko sant gërëm ko, téye ko fukki loxo ak juróom. Waaye yow nga ne da ngay contre kooku, booba xalaakaande moo lay yoot, te sa yaay moom la bëgg, da nga sonn.
Léegi Baba, sa question yi ngay laaj internet moom lay xaar.
Waa gars yi ñu ngi bind de. Ndaa naan jonn nee na maire bi góor moo tax mu wor doom ji, cey góor mën na lu ne. Adams Congaan nee na doom kenn du ko jur ba noppi di xawi suturaam. Abdou Seck nee na Yàlla rek moo xam kan moo ci wax dëgg.
Pape Gueye nee na maire bi du référence, billaay barke Serigne Fallou Mbacké. Anthony Gomis nee na maire bi, Anthony Gomis nee na maire bi weddiwul les points essentiels ci li doom ji wax. Ah, Fatiche Diop nee na doom ji moo nekkul ci dëgg. Adams Congaan nee na kii su bokkoon ak kii su baaxoon ak lu doom ji mën a mel dina ko suturaal. Yaya Diallo, bu ñuy nekk di liir fii la ñuy fanaan de. Khadim Sall GS nee na maire bi yéenewul waa ji lu baax. Ci ni muy waxee nii rek di nga xam ni ki yéenewul waa ji lu baax. Donc waajur day ñaanal doomam.
Léegi man, est-ce que am naa droit poser la benn question, nga poser ko internet yi?
Waaw.
Lan la maire bi wax ba ñu ne maire bi moo wax dëgg?
Lu maire bi wax ba ñu ne?
Moo wax dëgg.
Maire bi moo wax dëgg. Loolu ma laajaat ko internet yi. Passe nee na lan la maire bi wax ak fan ngeen sukkandiku ne maire bi moo wax dëgg.
Xam nga koo xam ne dafa développé. Ne lii laa def, lii ak lii ak lii ak lii, lii lañ ma def, lii ak lii laa gis ba ma koy gas, moom mi ngi toog nangam ak nangam. Mais bi déglu na loolu yëpp.
Mënoon na cee weddi.
Mais
wala mu am lu mu ci teggi.
Lenn la ci dëggal mooy kër gi nga xamante ne waa ji nee na jabar tubaab bi moo ko tabaxal.
Te accepté na loolu.
Dëggal na ko.
Après am borom kër moom indi ko foofu.
Waaw.
Ba noppi ne waa ji lañ war a wax bravo.
Bravo ci
Insisté na ni waa ji lañ war a wax bravo. Mais moom fan lay waxee? Dafa bëgg waa ji. Ah, doom dafa nangu war a nangul yaayam kii sëy ak yaayam parce que yaay ji kooku la bëgg. Maire bi nee na dañu wax waa ji bravo de.
Ci biir 4 mois de sumikatu daalu marakis yi di nga gis bu ne.
Nan wax waa ji bravo.
Sëyaat.
Insisté na ci de.
Fall sëyaat.
Wax waa ji bravo.
Sëyaat, waxuma sëy de, sëyaat.
Mais yow paas bu ma lay dégg dafa mel ni àndoog maire bi.
Man personnellement?
Waaw.
Non.
Àndoog maire bi.
Non.
Ah, man sama xel xaw naa tey tuuti ci maire bi.
Mais mën na sëyaat.
Ñeen nañu wax waa ji bravo. Mais nag gis nga lu ci mënti xew rek, na doom ji wàcc xam ni mooy doom. Waaw, dem seeti yaay ji. Peut-être yaay ji dafa mer, mais bu ñu waxtaanee peut-être yu bari dinañ. Man foog naa ni xalaas nag bu ñëwee solution la ñuy wut. Man sama xalaat bu gàtt mooy na doom ji wàcc dem seeti yaay ji. Yaay ji bu amee toor ak bu amee dëgg ak yëpp, na doom ji jël yëpp xëpp ko ci kawam, moom dem seeti yaayam, mu waxtaan ak yaayam. Xam naa ni yaayam dina conscientiser waat boppam, xam ni doom yemul ak dara. Xale yu góor yi man ak sama moroom a yem, bu neexee dañuy toog, bu naqaree am nañ ay famille, foofu la ñuy dem. Mais mère bi na sàmm ay doomam te ànd ak ay doomam, c'est très important.
War nga commencé def chronique de.
Ah, li may def dafa am pertinence. Moo tax ma taxaw ne la mère bi nee na nañu wax waa ji bravo. Xam naa ne bàyyiwoo ma xel de. Nee na ñu wax waa ji yaa gis nga Yacine. Nee na nañu wax waa ji bravo. Xam nga mère bi li mu soxla ci lekk yëpp doom jeen ko koy jox, mais nee na ñu wax waa ji bravo.